Ay ca mbokk yi, ñu ngi siyaar di leen nuyu beneen yoon. Fii nag lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole. Tey nag dañoo teew si bërëbu yaatu bi, bërëbu yaaññi bi, bërëb bi nga xam ne dañ fay dugg si dara waralu ko nag lu dul ñëw nemmee ko li nga xamante ne mooy événement Korité bi. Événement Korité bi ñoo ko bokk nag. Boo bu leen fàtte nag, ren dafa tombé suñu koor ak kooru chrétien yi dafa tombé, mu doon nag lu yaatu loo xam ne mbégte mu yaatu la, ñu bokk dëkk bi, bokk nekk ndey ak baay. Donc nag tey dañoo fas yéene wàcc ci biir terrain bi, dugg si askan bi, laaj leen seen i jàmbat ak seen i mëba, ndax nag luy ay ni njàmbat te nag lii di événement dafa jub si te ñoo ko moom. Li ci nekk faa ñu waxtaanee ko, askan bi suñu ginnaaw. Te damay ànd ak samay caméraman dugg si askan bi, laaj leen li nga xamante ne mooy seen bëgg-bëgg ak seen xalaat ci bis bi nga xamante ni moo jub si, muy wàccaayu Korité ak waa Dakar Waa TV. Donc ay ci la ñu dem, bisimilah, ngeen topp ma mu xool askan bi ak ni ñu mujjee.
Gaynde Dakar Waa TV ne gaynde góor li la Yàlla may garam ci sa ndey sa bañ du ko dindi ne gaynde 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 bëggul moom yàpp lay dunde. Dakar Waa TV tey ma nuyoog ñoom yaame gaynde góor gaynde.
Waaw koy, kon mu ngi noonu gaañi. Dama ne rek loo gëstuwul doo ko mën a xam. Tey nag dañoo dugg si dëkk bi nga xam ne daanaka commerce dafay gën a dox. Ñu ne woon rek sànq li mu leen waxoon rek mooy dugg si askan bi, laajte leen maanaam wàccaay Korité bi nga xam dañ cee jëm si. Ñu fekk soxna si nga xam ne fii la toog di daan doolem te ñàkk jëriñu, c'est le travail qui paye. Ñu lay nuyu, soxna si.
Fay naa leen.
Di la ziar, di la jox sa wàccuwaay baax a baax.
Dolli na, delloo naa leen ko.
Tur bi naka la?
Man Bernadette Mendy.
Bernadette Mendy.
Waaw.
Te ñu ngi la fekk fii nga xamante ne mooy bërëbu jaayukaay la daanaka, ndax ràññee nañ fi commerçant yu bëri yoo xam ne fii la ñuy teg seen i keppaar di ut seen i doole. Donc ñu lay laaj tey ak wàllu événement Korité bi nga xam si lañ jëm si ak jaay bi ngeen di jaay, yëngu-yëngu jamono ak ni mu déroulé, naka nga koy dundee?
Waaw, actuellement moom ñu ngi koy waajal moom te ñu ngi koy préparé bu baax sax, ndax daanaka ñun moom suñ njaay moom buñ nee suba la Korité la njaay mi di gën a dox daal.
Waaw, dañoo gis ne fii la lu mel ni jaay, lu mel ni ay accessoires yu ni mel ak yeneen ak yeneen, daanaka si yëngu-yëngu jamono rek si lay compter. Faaw coow bëri, mbooloo mi daal di takku loolu pour nga mën a gis client yi ngay jaay. Léegi nag fi mu toll télé bi dañoo gis mu xaw a wéet lool, yow noo ko jàngate?
Waaw, actuellement moom wéet na moom, wéet na trop sax. Peut-être tamit dëgëraay dëkk bi, mais peut-être fii ak 3 jours rek dëkk bi dina yëngu daal.
Par rapport ak bi nga xam ne weesu woon na ak tey jii.
Par rapport moom tamit benn événement moom, wax dëgg Yàlla moom Tabaski moom moo fi dee gën daal ci événement yi.
Kon daal Tabaski si ngeen di gën a gis seen bopp.
Waaw, ñun Tabaski daal la ñuy gën a jaay téléphone moom.
Léegi nag ñun nag ñaay bi dafa xaw a yokk ak commerce beeg yooyu noonu, daanaka ñu bëree ngi coow naan daanaka lépp a yokk, dara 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 yombatut.
Waaw, dëgg la moom, actuellement moom téléphone yi yëpp a yokk, lépp a yokk moom, franchement dara yombatul.
Ah, kon daal fii la gën a méttee.
Trop.
Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm. Duñ taay rek di ko ne di laaj li nga xamante ni moom mooy wàccaayu Korité bi. Tey nag ñu dugg fii nga xamante ni bërëbu jaayukaay la, waaye fii duñ fiy jaay lu mel ni ay yére kii daal la suma juumul. Sëñ bi, maa lay siyaar, tur beeg sant bi.
Makhtar Dramé.
Makhtar Dramé, tey ñoo la fekk si biir place nag, ñëw fas yéene waxtaan ak si wàllu wàccaayu Korité bi.
Korité bi daanaka ñëw na parce que lu si des instant matul semaine. Waaw, mais dëkk bi moom instant yëngoogul de.
Waaye ñàkk yëngu bi daanaka moo ñu tax a def ay jéego ñëw seet si leen. Nu ngeen ko jàngatee par rapport ak yi weesu woon?
Waaw, ni ñu ko jàngatee mooy dëkk bi fi ñu jugee quoi, ak coronavirus beeg yooyu noonu, si lañ jàpp ne dëkk bi dafa amul xaalis rek.
Waa, jàppoo ni daaw it noonu la demee woon, mais par rapport ak daaw ban moo si xaw a tane nga foog?
Non, daaw moo tane woon.
Kon daa mel dafa xaw a méngoog yokk bi ñu yokk si diggante beeg yooyu noonu. Est-ce que teew taxul warul jafe-jafe beeg yu ni mel?
Waaw, yokk yi lépp moo ko waral, yokk yi lépp moo ko waral parce que dëkk bi bagage yi dafa seer, dund gi seer, ñi ñi amuñu xaalis, te bala ngaa tal yi rek leneen après da ngay dund ba pare, amul leneen.
Ndax daaw dafa mel doxantu woon naa ba côté bu mel nii, lu mel nii bërëb bi ma ñëw nii, waaye dafa fekkoon mu xumb lool te foog naa ne njaay mi nag si xumb lay dox.
Waaw, si xumb lay dox kay. Dëkk bi kay bu doxee ñëpp koy xamandoo parce que foo dox doo am foo teg sa tànk.
Kon léegi lan mooy sa mëbét ak lan mooy sa xalaat si événement bi ñu jëm muy Korité? Bu dëkk bi doxul tege di ay père de famille am ñu leen di xaar, ngeen war a liggéey daal di yónnee, ñu si bëri dañuy bàyyi ko fu sori ñëw di liggéey si bërëb yu mel nii nga xam ne koom-koom rek moo leen di dimbali fi mu ne nii, njaboot gee ngi leen di xaar. Kon lan ngay wax?
Ah waaw, métti rek tey ñaan Yàlla mu dox rek. Yàlla moom moo yor lépp, Yàlla moom moo yor lépp. Dañ koy ñaan Yàlla rek, tàllal ko suñu loxo mu ñaan dëkk bi mën a dox ak jàmm, njaboot gi mën a dund normal, amul leneen.
Ok, bu bokk si gétt gi naan ci meew gi, daanaka lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Fa lañ jëm si événement Korité, te ku wax Korité wax sañse, sañse nag ak takkaay ànd. Ñu fekk suñu ndaanaan bu jekk bi, macha Allah, toog di ko jaay lii bokk si waar bi. Donc ñu koy nuyu rek di la siyaar, sëñ bi.
Waaw, maa lay fay.
Tur beeg sant bi.
Souleymane.
Tey ñu fekk la ngay jaay ay takkaay, te takkaay ñëpp ko ràññee si sañse.
Waaw, gis nga loolu moo tax ma waaj ko nii nag, ma jël événement bi pour jigéen ñi, ku bëgg lu baax la nga ñëw si man.
Ma gis ni yaa ngi si ruq bi nag, dafa mel ni jooyoo de.
Non, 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 même pas, jooyu ma.
Par rapport ak yi weesu woon, maanaam lu mel ni si yëngu njaay mi nga xam ne njaay mi moom bu xumbul daanaka du dox ni mu war a doxee.
Waaw, gis nga noonu la demee nag, mais Yàlla baax na daal, ñu ngi fortaatu tuuti tuuti rek.
Kon daal méttitu jamono bi may dégg ba mu tax ma wàcc si marché bi, yow bokkoo ci de.
Non, bokk naa si sax, mais maa ngi sant Yàlla, dama ko jooyu rek, mais bokk naa si de.
Kon par rapport ak daaw, noo ko dundee? Daaw dafa neexoon, loolu la gaa ñi wax. Léegi nag ren?
Ah, sant Yàlla, ñu ngi xaar daal, ñu ngi xaar événement yi, waxu dara de.
Mais yaa ngi gis sa bopp comme naka?
Waaw, ñu ngi sant, waaw, client yaa ngi ñëw par nànk, mais par rapport nu ñeen ñëwee daaw.
Kon daal fi mu ne nii am nga loo julli jee yow?
Non, man du ma julli ji, si lii laay jullee.
Waa ay ca beneen yoon, ñu ngi leen di siyaaraat, di leen jox seen wàcc. Waay tey ñu ne Yarax dugg si place Jibi, fekk ko fi nag muy ndaanaan bu mag, di góor gu gëm boppam nag, di liggéey. Tombeek mu tombeek ay ayu jamono, maanaam lu mel ni yëngu-yëngu korité. Donc tey nag ñu dugg fi di ko laaj maanaam wàccaayu korité, jënd meeg jaay mi si wàllu téléphone yi. Jibi, naka nga ko duggee? Ñu ngi lay siyaar baax, Jibi.
Ah, ñi nag jaay moom, ñuy sant Yàlla bu baax. Affaire bi moom métti na trop moom, mais dañ koy muñ rek, xam nga mooy loolu quoi, affaire.
Waa Jibi, gis nañ ni sax dara yombul, waaye nag dafa di événement bi du guleet mu daal di am, yàgg naa am, waaye nag bi nga xam ne dafa weesu woon ak bi ñu jëm si, noo ko gisee, noo ko jàngatee?
Ah, at bi ñu jëm nii dañuy fekk ak jàmm rek. Waaw, mooy loolu. Événement moom yàgg nañ ko fekke moom, noonu la mun a demee rek, waaw.
Nga gis ne njaay mi rek bu bëriwul xumb-xumb, maanaam mbooloo mi bu nu ndajeewul, dugg beeg génn mi day mel ni daanaka du dox.
Waaw, bu bëriwul nit moom jaay bi du dox quoi, mais instant bi bu demee ba si kanam tuuti, bu des ay 5 jours yooyu, jaay bi day dox tuuti.
Kon Jibi, noo jàngatee yokkute bi li gars yi ci naan dafa yokk ak bërëb sangam, dañ ne lépp a yokk? Ma loolu ma gën a yéem nag, dafa lépp a yokk, lépp bàyyiwuñu dara. Est-ce que yokkute bi da nga cee bokk?
Waaw, parce que xam nga ñun matériel bi, ñun tamit duñ ñoo koy jaayee, fi ñu koy jëndee ñun ñoo koy yokk, mais ñoom bu ñu ko wàññee rek, ñun ci ñun tamit ñu koy wàññee quoi. Parce que boo jëndee écran bu cher ba pare, nga wax ko client bi li nga ko jëndee, moom du la ko gëm, day yaakaar ne da nga koy nax wala benn affaire.
Gaañ nag dañuy faral di jàmbat leen, ma profité rek waxaale la ko, ndax bu ngeen di jënd marchandise boobu day fekk du dara, dara du yokku. Léegi bu ngeen jëndee ba exposé ba teg war a jaay, suñu yokkee rek yéen da ngeen profité yokkaale si loolu. Te buñ ne wàññi leen, bu ngeen jëndee woon dara du ngeen ko wàññi, da ngeen di jaay ba jeexal dooree wàññi. Nu ngeen jàngatee loolu ak lu ngeen di ton ci client yi?
Non, loolu moom duñ ko def moom. Ñun boobu bi ñu ko jëndee, bu fekkee dafa wàññee ko, loolu lañ koy jaayee, mais bi ñu ko jëndee, bu fekkee affaire bi dafa yokk tamit, ñun tamit dañuy ànd ak yokk bi rek di ko jaayee.
Kon Jibi, ñu bàyyi la sa kàddu gu mujj lay wax.
Ah, maa ngi nuyu sama gars yi rek, gën a wàññi affaire yi, clients yi bu mun a ñëw, xam nga Sénégal jëm kanam.
Lan ngay wax si Dakar Waa TV?
Ah, Dakar Waa TV mu neex na trop, di leen gërëm, di leen sant quoi, macha Allah, merci.
Yaa ngi ci gis sa bopp.
Maa ngi gis.
Na la Yàlla sàmm.
Amiin, waaw.
Waa koy gars ñi, mu ngi noonu, encore une fois rek ñu waxaat leen ko, dara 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 changé wul. Ñu ngi Bour Gueweul GP à Paris. Bour Gueweul, noo gisee événement bi nga xam ne fa lañ jëm si?
Waaw, événement bi ça fait 10 jours maa ngi fi. Vraiment gis naa ni dëkk bi ak commencé changé, mais seulement li doy waar mooy affaire dafa yokk, c'est tout.
Waaw Bour Gueweul, boo xam ne da yow moom boo ne dafa yokk, dañuy xool ni comme dem beeg dikk bi, yaakaar naa si ngay wax.
Waaw, dem beeg dikk bi moom yokku na, parce que man Air Sénégal dama ci am goldu. Waa hôtesse Air Sénégal li may xam nañ ko, xam nañ ma, mais cette fois ci billet bi ñoo ngi ko jëndee 1400 euros, te dañ ko daan jëndee ay 800 euros. Cela veut dire que lépp yokku na, lépp yokku na. Bon, man nag li may xalaat li ko waral mooy guerre bi. Guerre baaxul ci monde bi. Guerre bi laa yaakaar moo ko yokk, parce que avant guerre bi ñu ne daan dagg bi ay billets 700 euros aller retour, 800, mais tey jii ñoo ngi dagg billet 1450 euros, 1 million bu manqué tuuti, dafa cher. Te 10 jours lañ fiy def, def 10 jours Paris, dafa métti daal.
Waaw, kon gars yi mu ngi noonu, lu dul jàmm jàmm ko gën, ñuy ñaan Yàlla jàmm del ci waat ba bi gën a mën a wàññeeku. Bur ñu lay wax rek sa dernier kàddu lu mu doon.
Waaw, di la wax sama dernier kàddu mooy man maay Bour Gueweul GP, di wax ne képp ku yóbbante colis maa ci gaaw. Numéro bi nag 00 33 7 68 38 15 56, nga tàbbi ci Bour Gueweul.
Lan ngay wax si Dakar Waa TV?
Waaw, Dakar Waa TV moom nii rek, ca kanam ca kanam.
Waaw kay, kon rek ñu duggaat feneen daal di fay xoolaat keneen ak le Dakar Waa TV. Ndeysaan, ñu dugg xool rek li nga xamante ne mooy événement ba yëngu-yëngu kilaan yaa ngi nii. Ñu fekk fi ki nga xamante ne mooy Moussa, mu dalal ñu si place am bi pour waxtaan ak ñun lu jëm si wàllum Korité bi. Moussa, ñu ngi lay ziar wax.
Waaw, loolu dëgg la, sant Yàlla rek, alhamdulilah. Loolu kay sant Yàlla kay. Korité bi kay, waaw, ñu ngi ci kawam, événement bi ñu ngi ci kawam, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu ngi ci kawam, bagage yëpp mat na sax, client yi kay, waaw, ñu ngi dugg si ndànk, alhamdulilah.
Moussa, daa mel ni Korité ren bii dafa xaw a wéet, wala gisoo loolu?
Waaw, wéet na kay, wéet na trop kay.
Par rapport ak yi weesu woon.
Waa kay, weesu bokkuñu kay, bii kay dafa wéet loolu. Waaw, dëgg fa la, wéet na loolu kay.
Moussa, ni ngeen jàngatee yokku yooyu, yokku marchandise beeg yu ni mel?
Ah, saa nag non, marchandise kay mu ngi fu mu newoon rek kay. Client yi kay, instant yi kay, client yi la moo xaw a affaire moo xaw a raar rek, xam nga moo dafa xaw a saturé suñu lii daal.
Sëñ bi, noo tudd?
Waaw, Bëgg Fàllu lan may wax marché.
Bëgg Fàllu, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax.
Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Waaw, fi la waree.
Waaw, noo gisee dugg-dugg client bi génn bi?
Waaw, marché bi moom instant bi pour l'instant des fois mu mi ngi ñëw par ndànk-ndànk. Client yi des fois ñu ñëw songandoo, des fois ñu ralentir daal. Client yi noonu lay def.
Waaw, kon njënd meeg njaay bi gis nga ni mu ngi am jéego lool.
Waaw, des fois mu ngi am ay jéego parce que Des fois mi ngi am ay jéego tamit, des fois daal ñoom daal clients yi dañoo bëgg à dernier moment lañ bëgg ñoom clients yi.
Kon daal maanaam ni mu war a doxee doxewul noonu.
Waaw, mais peut-être xam naa ne fii ak suba wala après suba rek mën naa yëngu daal. Ñu ngi dundee yaakaar daal.
Kon daal gis ngeen ne am na yokkute kon.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant Sëñ Tuubaa.
Maa ngi tudd Ndeye. Waaw, c'est vrai, événement bi moom sant Yàlla bu ñu ko fekkee waatee, mais c'est que xam nga njënd beeg njaay bi lu ci ëpp moom gars yi dañuy bëgg ba dernier moment pour ñu mën cee taxaw bu baax a baax. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, client yaa ngi gën a ñëw macha Allah, ak ñoo xam ne après avant yëpp dañ daan ñëw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Ba léegi rek mu ngi déroulé comme noonu, amul benn changement.
Non, c'est pas pareil même, parce que Yàlla def nañu, Yàlla boole nañu tamitam ñu am ay clients yoo xam ne même bu dul événement sax dañuy ñëw. Kon tamitam événement bi day gën a yokku rek, loolu la ñuy ñaan, te tamit Yàlla def na mu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Su ma déggee say kàddu dafa mel ne rek lu événement ak lu dul événement si yéen da ngeen am seen client spécial yoo xam ne ñoom dañuy faral di jënd si.
Macha Allah, parce que di jaay lu baax moom ñëpp dañ la ciy fekk si, utuñu événement leneen ndax parce que du événement rek la ñuy solo. Ku bëgg lu baax ci préfère même bu du événement da ngay jënd si, te Yàlla def na Touba Ndindi moom lu baax rek la ñuy jaay.
Dëgg la, marchandise mooy jaay boppam. Soxna si, maa la sa kàddu gu mujj rek lan la?
Waa di sant Yàlla bu baax, di ñaan tamit clients yi ñu gën a ñëw, ñu xamul site bi tamit ñu gën a ñëw bu baax a baax, ñu gën leen encouragé, sañsel leen, ñi mën nañ laa sañsel jox la modèle, boo bëggee sañ jox la tailleur.
Lan ngay wax si le Dakarois TV?
Ah, di leen bëggee bu baax a baax ci ñu duggee ci Touba Ndindi fii, macha Allah, di ñaan tamitam ñu gën a ñëw, di ñu gën a encouragé, ñun tamitam ñu leen di gën a jàppale pour suñu clients yi et tout, di leen gën a suivre.
Ay ca kontaan nañ ci moom, di ko ñaanal Yàlla jàmm ju sax dàq. Jërëjëf. Donc ñu ngi lay siyaar sëñ bi.
Delloo ziar, naka mu?
Tur beeg sant bi.
Man Mor Xeer.
Mor Xeer.
Waaw, Mor Xeer.
Mor Xeer, naka njënd meeg jaay bi?
Njënd meeg jaay bi ñu ci kawam rek.
Di joxaat sa wàcc waay, baal ñu àq.
Baal nañ leen, baal leen.
Waaw Mor, tey ñu doxantu ba fekk la bërëb bi nga xam ne mooy sa bërëbu liggéey.
Waaw.
Ñoo fas yéene waxtaan ak yow ci li nga xam ne mooy wàccaayu Korité.
Waaw, ñu ngi ci de, ñu ngi koy waajal. Jigéen ñi ñu ngi ñëw di jënd. Waaw, di jënd pour bégal seen bopp bu fête bi ñëwee quoi. Am ñuy ñëw di jënd si greffage quand même.
Àdduna ñëpp yëg nañ ni sànce bu ànd ak greffage du rafet ni mu war a rafetee.
Du mool de.
Mor, mu mel ni kon xale yi mënuñu laa ñàkk bañ a seet, kon du ñàkk nga xam si ñoom dara.
Faaw ñu teew, buñ teewul du baax, seen sañse day rafet, day naqari quoi, du nice. Waaw, faaw ñu ñëw quoi, parce que bagage yi moom greffage yi mooy honoré jigéen quoi, sañse bi. Boo ginnaaw boo defaree, boo solo ba pare, moom nga ciy teg. Waaw, bu ko defee moo gën a nice. Waaw, sant Yàlla rek. Bu njëkk la gënoon kii nag, mais nag sant ñi ngi sant daal, ñu ngi sant suñu borom bu baax, parce que mi ngi client yaa ngi ñëw, ñu ngi jënd ndànk-ndànk.
Client yi est-ce que ñu ngi ñëw ni ñu war a ñëwee?
Bon, en fait par rapport aux années passées moom ñëwuñu ni ñu war a ñëwee quoi. Waaw, mais ñu ngi ñëw ni ñu war a ñëw ndànk-ndànk daal pour ñëw jënd si. Waaw, mais di wax gars yi ñu ñëw rek, ñu ñëw jënd si greffage yaa ngi waaw.
Waaw, kon ma jàllaat ci kii rek nga xam ne moom loo wax rek mu daal di ree. Xam naa ne gis na boppam si wàccaay bi. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, tur beeg sant bi.
Ñu ngi doon ziar sëñ bi. Abdoulaye Seba lañ koy wax, Lay Seba.
Laay Seba.
Waaw.
Laay, ma dégg la léegi nga mel ku bëgg sama doom ji di ma ko wax.
Waaw, bëgg naa ko de. Waaw.
Balaa ma la koy wax dañuy waxtaan ci li nga xamante ne mooy actualité bi ba pare.
Waaw, loolu laa wax.
Waaw, nan nga koy jàngatee?
Waaw, macha Allah, ñu ngi ci nag daanaka événement yi ça a bien passé, parce que yu njëkk yu ñu daan gis par rapport ak bii ñu gis leen, amaana yooyu moo gënoon dox nag bii nii, parce que jamono ji bagage yi ñëwul carrément ni mu war a ñëwee, parce que am na bagage yu bëri daa xaw a manqué, parce que Chine actuellement dafa nekk en couvre-feu, dañoo tëj lépp, moo tax bagage yi ni mu war a ñëwee ñëwee ko.
Kon gis nga ni fi mu toll li ëpp si li jigéen ñi di soxla si melokaanu greffage kon ñëwul, dafa mel ni ren.
Waaw, am na yu bëri yoo xam ne ñëwul carrément, parce que actuellement bu lii daa xaw a manqué tamit moo tax. Mais ñu ngi sant bu baax nag, ñu ngi sant bu baax, parce que ñun moom suñu bagage am na yoo xam ne mu ngi ñëw, parce que ñun moom ay suñu fournisseur ñu ngi indil bu baax a baax.
Ba léegi du ñu bàyyi comme ni ñu leen ko doon dictalee rek, kon ne ak yéen ba si biir mbeddu ganaar yi nga xam ne fii la ko gars yi di jëndee. Donc ñu seet si suñu benn papa boo xam ne nag mu ngi nii toog, mu nekk papa boo xamante ni sama papa la, papa bu bëri feeling nag, mu nekk sama waay ndeysaan, nekk sama xaritu papa, di ma ko wax chaque jour. Papa, maa ngi lay ziar, di la laaj sa tur ak sa sant rek, comme ça auditeurs yi ko bàyyi.
Waaw, ñu ngi la koy delloo. Côté Papa Talla Sylla, ñëpp xam ma ci jaaykati ginaar yëpp, ci jaay ginaar, nekk mag yi jaaykati ginaar yëpp fii ci Grand Yoff. Waaw, ñoo ngi rafetlu bu baax sa teewaay fii ci ñëw bi nga ñëw fii ci jaaykati ginaar yi, vraiment kontaan nañ ci bu baax.
Papa, ku ne événement Korité rek daal di wax lu jëm si wàllum ginaar, ndax mënu see ñàkk. Ñu bëggoon see am jàng tuuti rek waxtaan seeg yow.
Waaw, ginaar nag ñu ngi fi nag, ginaar yi moom bari na bariwul, mais comme ni mu war a jëre jërewu ko. Ah, njarte liñ ciy seetaan, liñ ciy séntu woon daal vraiment amu ko, amuñu ko ci, ndax prix bi ñu ko jëndee seer ci àll ba seer na ba nga xam te ne dépassé na daal vraiment.
Waa léegi lu waral loolu nga xam ne fi mu toll nii ginaar yi ni mu war a jëree jëree ko ni ngeen ko war a amee amee woo leen ko noonu comme ni nga ko waxee léegi, lan moo waral loolu?
Comme ni ma war a daan ni mu war a bëri ci àll bi bëriwu ko woon noonu, ndax àll bi ginaar yi ci bëree bëree bëri feebar leen di rey, feebar leen di rey ak tàngaay, te bu ñëwee Dakar fii encore dañuy feebar ndax sedd bi di leen ëpp doole.
Papa, kon loolu doy na waar. Ba léegi rek damay continuer ak yéen daal di jàll ba ci biir xool ñi nga xam ne ñoom it ñu ngi uufu ci ginaar yi nga xam ne ñoom Korité dañ cee bokk, dañ cee am part de responsabilité. Maa ngi lay ziar Fall Ndiaga Aram, naka la naka mission yi nag lépp moo ji naka waar tawfeex. Gis nga tey dama ñëw rek bett la ak wàllum Korité. Xam nga Korité moom daa bëri te ku ne Korité wax ganaar.
Waaw, ginaar de moom instant yi fi mu daa xaw a manqué moom. Waaw, manqué na trop.
Ginaar daa manqué, ginaar daa manqué, lu waral manqué?
Lu waral manqué, xam naa nag ci problème mu xont bi lay doon quoi, maanaam aliment bi moo cher.
Dégguma nga ne problème mu lan lay
Aliment bi moo cher quoi.
Kon maanaam yëngu-yëngu bi, maanaam manqué manqué bi yëpp problème mu xont dong la.
Problème xont la waaw. Problème xont bi cher na te booy yoo xam ne mënuñ koo jënd di ko yar quoi, loolu tax mu manqué.
Noonu rek mënul ñàkk, yaakaar naa sot seeg def si la benn rek la mosuñoo wàcc yomb it di leen tetal di leen wan mbir mi ni muy doxee. Fall, ñu ngi lay ziar baax a baax.
Doole ziar nag.
Tur beeg sant bi.
Omar.
Omar bun Xataab.
Doole ziar.
Omar, noo jàngatee événement bi ñu jëm?
Événement bi ah xanaa metti na de.
Ak njaayum yàpp beeg yu ni mel.
Waaw, yàpp moom dafa cher moom, moo ñu jaaxal instant yi moom. Ndax fi mu toll nii nag moom amatul instant yi. Ak tëju Mali bi temps yi dañoo jàpp trop sax. Moo tax yàpp bi xaw a cher nii instant yi nii. Loolu daal moo ñu xaw a sonal ci yàpp, mais yàpp moom bu wàññee ko moom dañuy jël moom. Ndax jigéen ñi ñëw marché ñu mën a am ak dëkk bi dafa dëgër ci jigéen ñi, bu ñëwee marché dañ leen di xaw a yërëm. Ndax marché bi dafa metti trop sax, boo leen gisee da leen di yërëm trop sax. Bu ñu sañoon daal affaire daal wàññeeku daal moo ñu gënal moom.
Umar, ndax am ut pexe dina yombati fi mu toll nii ak wàccaay Korité bi ni mu jegee nga xam ne fu mu doon daanaka lépp jeex?
Ah, est-ce que loolu dina yomb sax instant yi jamono bi ñu toll nii instant yi nii? Gaw mu pexe dina am de, ndax instant yi moom affaire moom fi mu toll nii jege na ba pare kay instant yi kay.
Bun xanaa daa mel ni solution jeex na.
Ah, jeex na fi mu toll nii instant yi kay, metti na lool sax instant yi moom. Te moom bu ñu ci amoon solution moom ñu jël moom, mais instant yi solution moom amatul instant yi moom.
Kontaan nañ si yow, sa yeneen numéro mag ñiy xaar dañuy continuer rek daal di doxal jàll si keneen daal di kon mënut a ñàkk rek, ñoom it si lañ bokk, faaw ñu dugg si rek xuus ba si ñoom laaj leen li nga xamante ni mooy wàllum wàccaay gi. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu wér a wér.
Tur beeg sant bi.
Jibi Faye.
Jibi Faye, tey ñu fekk la sa bërëb ngay jaay lu mu jëm si wàllum lu jëm ak yu ni mel.
Waaw, bagage de ñu ngi si kawam comme niñ ko doon waajee rek, mais bii moom xam naa da caa gën a ndaw, da caa gën a raw daal, ndax bagage yi cher na cheraay boo xamante ni bii wax dëgg si Yàlla ah doy na waar de, mais koo laaj mun la fépp la, fépp la. Kon li ñu mën mooy def li ñu daan def rek. Waaw, li ñu gis rek ñu xam ne loolu la quoi aussi.
Jibi, seeraay bi ñëpp a ngi koy jooy te foogoon nag am na ñàkkul nga xam lu ko waral.
Non, franchement parler man xaw ma lu ko waral de, wax dëgg si Yàlla. En tout cas cher na, cher na daal laa ci xam, wax dëgg si Yàlla. Koo laaj mu ne daa cher, peut-être gars yi nga laaj gars yi ba xam ñu tane ma si quoi. Waaye instant bii nii moom wax dëgg si Yàlla xaw ma lu ko waral de.
Kon njënd meeg njaay bi la weesu woon ak bii nga xam ne mooy actualité bi xaw naa am wuute lool.
Non, wute na lu bëri, ndax boo gisee marché bi instant bi ak waajaayu koor bi, marché bi wéet nii du yoon. Heure bi da daan fekk marché bi fees del, client yi fees del, mais xam naa cheraay bi, xaalis bi dëkk bi amul.
Njaay mu seeree te xaalis amut, loolu nga foog noo koy jàngatee?
Ah, li ma koy jàngatee xanaa sant Yàlla, xam ne lii la Yàlla dogal, kenn mënu si dara. Dañuy sant Yàlla rek, peut-être amaana si kanam mën na changer wala Yàlla ubbi xéwal yi mu ñëw affaire yi changer.
Kon lu mënta ñàkk faaw mu am, dañuy jàllaat ci keneen rek jéem a xool keneen nit laaj ko li nga xamante moom la xam si.